Ñu xam lan ngay dund ak fan nga yegg. Léegi nag Jaara, am na lu ñu waxtaanagul nag man ak yow.
Nañu waxtaan.
Jaara, yow mi am nga copain wala? Waa Jaara, soxna Jaara ngi ci relation wala?
Waa léegi loolu, est-ce que loolu su ma si tontoo du ma nekk si problème, Adamo?
Ah.
Ah, loolu su ma si
Ah, non, soxna Jaara rek, déglu ma. Xam nga ku mel ne yow nag, fil gi day gudd.
Day gudd de.
Day gudd.
Dafa gudd.
Dafa day gudd, day rëy. Xam nga bu xamee ne soxna Jaara amul dara, single la. Ay, xoolal léegi gis ko naan la: "Jaara, s'il te plaît, jël ma." Wala di koy américain, ping me, ping me.
Pick me up.
Ping me.
Non, Adamo, cinéma nga.
Non, soxna Jaara nag,
Ah.
am nga ku lay toppatoo wala da ngaa pause nekk sa carrière?
Danga naan am, est-ce que am na ñu may toppatoo?
Waaw.
Waaw, est-ce que am na ñu may toppatoo?
Ñu may. Ah, ba ñu wax ku lay ñu may.
Ñu may. Sama carrière moom, Adamo, c'est toujours à 100%. Sama focus yëpp sama carrière la nekk à 100%.
Waaw.
Mais xam nga États-Unis moom dafa am, je pense que nekkul États-Unis kese, je pense que dëkk bu mënti doon am na yenn soppe yooyu am yoo xamante ne nii dañ lay defaral ba di la defaral loo xamante ne nii like àdduna ak li si biir, loo xamante ne boo ko laajee, boo ko soxlaa, boo ko soxlawul, dañ la koy defaral.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc loolu ñooñu sax duma leen woowee copain en fait, dama leen di ay soppe lañ rek. Dafa am ñoo xamante ne am naa fi soppe yoo xamante ne ñu ngi ba Dubaï, lu ne lu ne lu nekk la ñuy def, lu nekk la.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Voilà, nit ñoo xamante ne dañ ma bëgg rek te Yàlla tax, soxlawuñu dara si man, musuma sax dajeeg ñoom. Am na si ñoo xamante ne musuma leen sax gis face à face. Donc loolu la daal, àdduna daal instant bi moo ngi neex.
Léegi nag Jaara, li ma la bëggoon a laaj mooy ndax Sénégal am nga fa ay projet wala yow moo fa benn projet moom?
Si Sénégal am naa fa ay projet. Déjà maa la doon bëgg a wax sànq, mais dama ko fàtte.
Waaw.
Mor Xarma bu nekkoon si groupe bi, nu mu tuddati sax, groupe nu mu tuddati waaye groupe bi dama koy fàtte, mais Mor Xarma bu nekkoon si benn groupe waykat au Sénégal, te instant bi mooy gérer Oscar des vacances et tout. Kooku c'est mon frère, sama cousin la. Donc Mor Xarma ak man ñu ngi ak ay projets yoo xamante ne par rapport ak Oscar des vacances, par rapport ak même ak affaire way sax au Sénégal, ak ay artistes featuring ak ay show ak yu demee noonu, yooyu yëpp ñu ngi si waxtaan.
Léegi ci liggéey projet Sénégal.
Waaw, ñu ngi si ay projet. Mais franchement, duma la fen, Adamo, tu as vraiment aidé la situation. Instant bi situation bi moom yóbbu nga ko droite.
Non, Situation bi day gën a baax. Yemoo fii de, télé yi dañ lay bind, Sénégalais yi, journal yi di la bind, internet bi di la bind, ñëpp di la bindal lu baax ci Sénégalais yi. Fi mu toll nii YouTube bi ak fépp da nga fay saf càpp, soxna Jaara rek ngay dégg.
Macha Allah.
Waaw, te di la waxal lu baax teg ci. Léegi nag Jaara, est-ce que yow tamit bëgg nga borom këru sénégalais?
Ah, man Adamo, bañuma sénégalais, sénégalais.
Ah, waaw.
Doore.
Waaw. Ay, ba pare.
Wante nag man duma wujjee de.
Waaw, loolu de moom dëgg la moom. Loolu dëgg la.
Man moom duma wujjee.
Ay aawoog ay ñaareel yooyu moom doxul.
Yooyu moom doxul moom.
Moo tax loolu moom faaw nga xippi sa bët nag di xool bu baax.
Waaw.
Du lu ni profito de.
Waaw, loolu moom dëgg la. Aussi tamit bëgguma tamit ku may dóor rek di ma saaga. Man moom góor moom danga may toppatoo comme princesse rek wala nga bàyyi. Ay dóor ak saaga ak ay ñaareel ak ñetteel moom, yooyu moom.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Te Sénégalais moom paren saa yi yar moom day tàng mu mbéj.
Waaw, loolu dëgg la.
nga aw Saaga ndey.
Waaw, te xam nga man moom dama xaw a bëri caprice, dama xaw a capricieuse.
Yee, yow yaa raw loolu. Yow kay caprice yi liñ ci yor mën na 3 kilo genn wàll.
Loolu dëgg la.
Léegi nag,
Ah.
Yéen ñi nekk ci commentaire yi di seetaan, mooy ñi nekk côté bee ak ñi nekk côté bële, bépp question boo xam ne wala demande bëgg ngeen koo laaj Jaara, mën ngeen koo wax. Bu demande nit nag laa wax, maay wax ak yéen bu normal, correct, ñu tontu ci loolu. Bu dégagé woowe rek dama lay buddil.
Ay ca boobu.
Waaw, ku am demande mën nga koo bind, après su ko defee Jaara tontu la. Allo Modou.
Allo Ada.
Ça va, lu mu demee?
Allo.
Waaw Modou, waaw, maa ngi ci live bi de.
Ah, yaa ngi live bi.
Waaw, ma pare naa la woo.
Ah waaw.
Acca, lu ngeen bëgg Jaara defal leen mu waye leen.
Ah, way lañ bëgg.
Nee na nga mayel.